Mais Giro, lan la tey, lan la?
Waaw, sant Yàlla rek ak salaam. Mbër a ngi nii, yegg si na.
Ana mbër?
Moo ngi nii.
Nu mu ñëwee?
Sant rek.
Nan la fas yéene wàccee si oto bi, dox dugg ci biir?
Instant dañuy ñaan Yàlla suturaal ñu rek, may ñu ndam. Mais instant moom, xam nga li ci kanam ndaw li bëri.
Mais est-ce que Zoss tey da ngeen koy taxaloo, xaarloo ko mu xeex ak Ada Fass, wala dem jëli li mu bëgg?
Zoss lu mu def baax na. Zoss moom mooy champion bi, ñun ñëpp moo ñu teete, moo ñu wan yoon.
Tey kenn xaaru ko woon pour mu ñëw arène nationale pour bëri si. Ndax information bi dal Sénégalais yi dem ci guddi.
Dëgg la.
Zoss est-ce que tey jëlul risque ñëw bëri si?
Waaw, loolu Non, jëlul risque. Zoss mbër bu mag la, lu mu def rek. Mooy loolu.
Dëgg la.
Xam nga tamit jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam.
Dëgg la.
Amaana Yàlla moo tuddoon loolu. Xam nga nit ki moom lu la war a dal kenn mënu si dara. Waaw, mais loolu tamit dañuy sant rek bu baax.
Médecin yi xool nañ ko ba ne mën na bëre.
Non, instant yi sant na bu baax, mun bëre moo tax mu ñëw. Waaw, parce que tamit doo wàcc sa combat ay weeri weer ñëw di ko fooyee quoi. Zoss ay millions la def si làmb ji. Kon yenn gars yi di wax ay rumeur naan ay Zoss day caaxaanee làmb ji, affaire yooyu noonu, ñoom ñooy caaxaan. Ku si mel ni tamit benn bërëb maa ngi koy seetaan, xaw ma Bakary, xaw ma coach su Bakary. Kooku dafa yabaate, barke alxuraan.
Ah.
Lu ko neex lay wax mbëri, lu ko neex lay wax te kenn xamu ko. Xam nga, xaw ma nag bu dee yaa ngi may seetaan, ku yabaate nga, barke alxuraan. Da nga bàyyi mbëri ngay xam nga di leen ërtal di wax. Zoss li muy def si làmb xalaatoo ko, dimbali ñu. Li muy wax dafa ñoo metti.
Mais Ada Fass Ada Fass ne tey fu Zoss fekk fu taxaw dafa fekk.
Waaw, loolu noonu moo ko Zoss la si digg géew bi. Yàlla na si Yàlla suturaal ba ñu yegg si, incha Allah.
Jërëjëf Giro. Dama ne
Ma borom leket gi ba ñu ngi ca bind numéro 5 ak waaw ca leket ga wala 9 la moo nga noonu. Zoss tey dafa dugg si dugg bu bees tàq, mu nga taxaw, oto baa nga taxaw ca gannaaw, ñoom àndal nañu bu leen yegg si, moo tax ñu ne teg taxaw di leen jox information yi. Xoolal ma ki nga xamante ne moo ànd ak Zoss, jàllaa bale def yorob leketam. Su ma gisee leket sama xel dem ci Kumba, ndax Kumba ba muy nduggi marché leket ba la tegoon ci digg bopp ba. Waaye leket gi tey biir arène nationale la ñëw gunge si Zoss, ndeysaan.
Waaye leket de moom soow la daan def wala laax.
Waaw, leket Leket soow la daan def wala laax, waaye bii ña ngi def butéel bu ndaw, waaye butéel ba lan la def moo ñu jaaxal.
la def.
Zoss na nga war a 4-4 di dugg, ñoom àndal nañu bu leen yegg si. Gora Sock nga noonu jëm ca moom, Gora Sock ngi noonu jëm ca Zoss. Gora Sock ngay def ca Zoss. La ilaha illallah. Lamb ak la mu lamboo. Ndeysaan, xoolal ma waa kër Zoss, dafa mel ni am na lu ñuy nëbb, lu ñu bëggul mu feeñ. Ndeysaan, ma nga noonu. Nee nañ presse bi bu leen yegg si, waaye Badou mooy jinne caméraman yi, xool ko fa mu toog di jël ay image. Moom Badou. Gora Sock nga taxaw jongoor oto Zoss ba di xaar Zoss wàcc mu gunge ko dugg ak moom biir arène nationale. Ndeysaan, le vainqueur de Mama Lamine. Tey nee naa la Parcelles la tëgg, waa Parcelles la koy bëre, moo tax waa Parcelles la leen di gunge. Ma nga noonu moom Gora, Gora ngi noonu. Gora, tey nan ngeen ñëwee?
Waaw, incha Allah ndam rek bu soobee Yàlla.
Lan la mën a xaar ci Zoss?
S S.
Ndeysaan, ma ngay woo manager ba.
Aziz.
Ndeysaan, Gora Sock, tey lan la mën a xaar?
Waaw, ndam rek incha Allah, ndam bu soobee Yàlla.
Ndeysaan, mais muy bëre xale boo xam ni phénomène la ci.
Waaw, loolu bëre la, xam nga bëre moom. Sa ju mag bëre xale, mag daan xale, sa ju xale daan mag. Dañ ñaan suñu mag rek ndaw Yàlla may ko ndam. Bëre ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah, ndax xam nga lu may rek. Coow li bari woon na, dox naa ci ba lépp am jàmm, Yàlla suñu borom mottali lépp.
Mais ñu gis Zoss def choc, ku nekk wax ñu ne Zoss du bëre. Mais Gora Sock ñëw wax ak Zoss, Zoss ne day bëre. Sa diggante ak Zoss lan la?
Ah, sama mag la, sama kilifa la, am na cër moo ko jox mu delloo ma ko, du moom sax, waa Parcelles gépp. Dañu ay nit la ñoo xam ne correct, yoo xam te ne yu maandu ci affaire doomu aadama. Dañu bëgguñ ko naan yaa def li wala yaa def laa. Mais nag bu benn affaire amee, tànku jàmbur rek nga ci war a dox pour mu egg. Ndax tey mën nga jël avance jàmbur ñu du ma bëre, yoon fekk la ci, boo tëddee kaso dañuy wax ñu doon wax ci ginnaaw, dañuy dem liggéeyi.
Dañuy dem.
Moo tax yow mi nga xam ne nag xam nga lépp, xam nga affaire contrat yi, foog nga rafetal pour mu bëre. Zoss am na doole mu bëre ak Ada Fass, am na xam-xam mu bëre ak Ada Fass. Te li ma koy wax, bu ko tegee ci yoon dina daan incha Allah.
Dina daan Ada.
Incha Allah, bu ko tegee ci yoon nag laa wax, xaw ma nag xam nga.
Mais ñi naan dafa jël risque bëre si tey.
Non, du risque, du dara. Loolu ay wax la nii rek.
Ndeysaan.
Du benn risque.
Du risque.
Su ñëwee ba sumee ko ba tàngee jigéen nga xam ne du risque.
Mais Ada neen du ko may dara. Tànk bu mu teg mu fekk ko fa.
Jëru mu koy may dara. May dara mooy lan? Feete kii kenn dafay ñaan dara.
Ndeysaan.
Affaire mbër la.
Ma nga noonu, dégg ngeen Gora Sock.
Du dara. Waaw.
Ma ngay woo ki nga xamante ne mooy manager Zoss di Assisé. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni wax na ko.
Zoss ba léegi ma nga ca biir oto ba, Badou. Zoss ba léegi ma nga ca biir oto ba, waaye oto bi dafa isolé wu taxaw fu sori fi nga xamante ni mooy fi mbër yi war a duggee. Gisaguma Boy Faye, gisaguma Boy Faye, ndeysaan.
Yàlla maa la ko wax fii, du ma waxantu, dina xam ne lépp dëgg la.
Dina xam ne lépp dëgg la.
Billaay, ça va, liggéey na ko quoi.
Mais Zoss, est-ce que jarul risque bëre si tey?
Ban risque? Zoss bu duggee ci géew bi da nga xam ne dafa pare combat bi.
Ah.
Parce que Sëñ Fallou.
Pare na.
Yàgg na.
Dem ba nga déggee soog bi, loo yëg?
Waaw, mais am naa lu ma xaw a kii quoi, lu ma xaw a sentir, mais après dama xam ne rek, xam nga gaynde gi vainqueur la. Te après dina ko gérer affaire yooyu noonu. Waaw, te incha Allah rabbi Yàlla dinañu suturaal quoi.
Ñeme na xeex ak xale bi.
Da koy duma daan ko.
Ah.
Incha Allah.
Rendez-vous ci kanam.
Ci kanam.
Déggal ma loolu. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Lamb laak la mu lamboo. Nee naa la lamb lépp tegtal la. Mun naa ni dañ ne ko boo ñëwee na nga ne tekk ba tekk wala yoon nga doog a dugg ci biir arène bi. Moo tax Zoss jël temps ba léegi wàccagul oto ba BMW borom Sénégal diaspora. Badou Serigne baa ngay wuyu téléphone ca pegg ba. Mu ngi noonu, gis ngeen ko. Ngay waxtaan ak waa Parcelle. Ndeysaan, ñu nga noonu, waa Parcelle ñoo gunge ki nga xamante ni mooy seen doom di Zoss, def lu ne ci làmb. Yaakaar naa ni maa doon maa daan guy gi doy nag way, maa daan Boy Niang mi nga xamante ni moo daan Balla Gaye 2, loolu doy nag way. Waaye maa daan le professeur di Lansar Tidiane Faye, daan ama neex. Hey Zoss, waaye tey muy dajeek xale boo xamante ne nii xale boo xamante
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou.